Ndax violence, mais tantôt aussi gisaat nañu des hommes politiques yoo xam ne ils ont bâti campagne. Ah, benn ci Ousmane Sonko, Amadou Ba, moom la ñu gis moom campagne sans violence la def ba ñu dem ci élection yi. Pastef def li nga xam ne mooy razzia, remporté avec une victoire éclatante bi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dina koy confirmer démb. Ban bilan, xaw ma bëkki démb, ban bilan nga def ci li nga xam ne mooy campagne bi ak élection yi nga xam ne moom la ñu génn?
Waaw, mais campagne bu bari ay affaire violence, waxu caaxaan, xuloo, xëccu, saagante. Dieu merci ndax génn nañ ci jàmm, ndax am na ñu toppul ñenn ñi, ndax Pastef moom bu leen ñëpp toppandoor bi dëbb nañ dëkk bi bu yàgg, ndax liñ doon def gis nañ ko, affaire yi ñu doon def fu maa tey lu ñu neex la ñu def, di taal kër jàmbur yi, di doore, di xaañaate, di yor ay jaasi ci mbedd yi, ñi naan indi leen ay paaka. Lépp géré nañ ko bu jàll ci jàmm. Sénégal moom lu ne dañ fi jàll. En plus ñu ñëw voté, Sénégalais yi voté leen genn wàll gi, genn wàll wàllaat Sénégalais yi voté leen mooy 1 million 900. Boo ko génnee ci 18 millions, kon ñoom suñ bëggee ngandal seeni yëf dañ naan les Sénégalais, fekk kaaru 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 xaaju kaaru Sénégal ñoo leen voté. Ñi ngi rawee opposition bi ñaata? Xaara xaara xaara, 300 000 voix la ñu rawee opposition bi. Loolu tamit jàngat la boo xam ne dinaa ci ñëw. Beneen bi ci topp mooy ñu fal seeni député ñoom, bu leen kenn tudde député de la République. Waaw, seeni député lañ ñoom, député yi Ousmane Sonko lañ. Dégg naa ñenn ci ñoom ñu ne waaw, dégg naa ñenn ci ñoom, man maa dégg de, ñu ne ñoom li Ousmane Sonko bëgg loolu la ñuy def.
Député Pastef.
Ah, mais Ousmane Sonko ci conclave bi ñu doon amal Saly wax na leen de ne pas être des oui ah, que démocratie au sein
Waaw, déedéet, man li ngay wax damaa waxul. Xam nga yow sa xam nga làmmiñ jàmbur ku ci tàqamti ko da ngaa féministe.
c'est-à-dire.
Yow da ngaa féministe. Ñii ñoo wax ci seen làmmiñ, yow loo ci loo kii yow Cheikh Anta, xanaa li may contre man su ma waxee sama làmmiñ na man député Cheikh Anta laa, li Cheikh Anta bëgg loolu laay def.
Je te permets. Non mais je te permets.
Man léegi yow léegi man loo may layele?
Ousmane Sonko ci làmmiñu boppam moo ne ñi nga xam ne ñoo formé groupe parlementaire u Pastef, qu'il ne soit pas des oui-oui. Bu ñu amee li nga xam ne ànduñu ci ak groupe bi, nañu dëggal seen bopp que ni ànduñu ci, mais bu ñu toog foofu rek di lu ñu wax ñu ànd ci.
Waxi Ousmane Sonko, waxu Ousmane Sonko, waxi Ousmane Sonko galaas la, bu génnee frigo bi seey na.
C'est-à-dire?
Xam nga loolu est-ce que
Ah, mais yow est-ce que le problème c'est que c'est un problème.
non du problème. Maa ngi réclamer 1000 milliards rek ba nar fee indi dégâts, te xam nga ne daa war a feeñ, te ay waxam la, ay waxam bu génnee frigo bi seey na. Bu ma wax ay waxam pour nga respecté ma tuuti.
Mais c'est le premier ministre du Sénégal.
Waaw yow waaw d'accord, mais bu ma wax
Eh yow da
Mënoon ni Ba
ay waxam.
ngaa kii de, yow ngay wax Ousmane Sonko ngay comparer ak sa bopp.
pare ne kenn du la wax ay waxu Ousmane Sonko aussi.
Non, Sonko du ma moroomam nag,
Vraiment, Abdou Nguer Ndao.
Sonko ngay comparer ak sa bopp nag.
du ma moroomam ndax du ma wax muy deñ.
Non, allez-y, va continuer.
Sonko du ma moroomam, du ma wax muy deñ. Cheikh Anta
Non, yow li nga wax mu dañ bëri na.
kañ dinañ ci ñëw après nga wax ma ko.
Bëri na, c'est-à-dire que waaw, après mën nañ
Man du ma su ma waxee damay jiital kàttanu Yàlla, moo tax du deñ. Du ma wax ci ngelaw li, du ma wax lu ma xamut. Seeni député lañ, ñoom ñoo leen fal, ñoom ñoo leen choisir, tànn leen. Ma gis ci nag ay tànnit, maanaam ñoo xam ne buñ doon tànnaat tànnaat tànnaat, ñooñu kenn waru leen a tànn ci tànnaat doogu ñëw tànn, maanaam préliminaire waruñu fa dem.
Si seen profil moo baaxul wala la.
Benn gis naa ci benn kenn ci benn député di mu toog ne diw dafa am problème mu xaalis ba mu ngi leb 100 000. Diw moomu muy wax këram ma nga ca wetu géej gi ci ndox mi, tànk sa tànk sax da nga koy teg ci biir ndox mi. Diw moomu parking otoom rek, oto bu ci nekk mën na jar 100 millions, mu taxaw naan kooku day ñaan 100 000. Xam kooku député fenkat la, kooku du député, kenn waru ko dugal assemblée. Dafa bari nag ci ñoo ñu tànn. Tama xam diw moom muy wax semaine passée ma nit a am problème, ma boole ko moom mu jox ko 400 000 liquide, kooku la ne day ñaan 100 000. Député yooyu lañ am ñoom député yi Pastef lañ, ñooñu suñuy député.
Yow yaa ko boole kooku.
Waaw, kami naan da leen ñaan 100 000.
Mais kooku mën na may 100 000 suba mu am problème.
Waaw, xaaral ma munta ne booy munta ne yow lu ne mën nga koo layal bul ne. Ñooñu député nag moo fa bari ay oui oui non non la dajale. Ousmane xam na lim dajale bu baax, déggal nañ ko déggal ko su ne leen jëlee leen fi Diomaye ñu jëleel ko ko fii ak des réformes. Réforme yi mu bëgg dinañ ko ko votel benn benn. Fii laa ko wax, nee naa la bis bu fa dugalee benn ñu voté non ñoo ko yëgoo.
D'accord.
Dama leen a comprendre, seeni député lañ, ñoo leen fal, duñu ay député de la République. Député de la République xàmmee nañ député yi Macky Sall la fi ne woon, léegi député yi Sonko fi ne. Ñun ñoo musuñoo ami député ñun Sénégal, ñun ñi ci des nii ñun musuñoo ami député. Xaw ma nag xaaral, xaw ma nag kañ lañ fa séenee ami député, mais ñun amaguñ ay député.
Ah, dinaa ñëwaat ci yow. D'accord.
Voilà.
Alors, Cheikh Anta, Ban bilan ngay def ci li nga xam ne moom la ñu génn?
Dañuy dégg violence bi, violence bi. Nit ñi, man je me dis que ni xanaa dañuy door a suivre campagne ou pas. Campagne, ça a été toujours comme ça. Day am dualité chaque fois, ñaari parti yoo xam ne gis nga Macky bi muy jël réew mi mook PDS, laalante bi mel yi ñoo amoon. On se rappelle bu amoon buntu Pikine ak affaire yooyu. Ka affaire bi li muy rëy rëy yëpp amul mort.
Waaye taalatuñ kër jàmbur.
Gisuma ku taal kër jàmbur. Benn dossier la bu nekk en que ñoom Bart non, permanence su Xalifa la am.
Non, kër ñoom Bart lañ taal, kër Khalifa Sall lañ taal.
Waaw, fa la Xalifa dëkk la am ñu taal.
Khalifa sax dëkku
Kër la de.
Waaw.
dafa dëkkoon, dafa dëkkoon mais dëkkatu fa léegi.
Kon poulailler la, kon poulailler la.
Waaw, nangul nañ la, mën na nekk kër. Dafa am ñu ko taal, kenn xamagul ko ko taal, justice mi ngi def yoonam. Loolu moom yow peut-être am nga ay preuve ni diw ñoo ko taal.
Maa lancé défi, maa lancé défi président de la République.
Waaw, bàyyi ma, waaw, bàyyi ma eggali.
Xaaral ma lancé ko défi. Diomaye bu jëlee note, bind note jox ko police ne leen may naa leen une semaine, jàppal leen ma ñi taal kër gi, ñu jàpp ko.
L'enquête est en cours.
Waxuma loolu de, li nga waxuma ko de, la Abdou Diouf defoon ca ñoom ino.
Mais yow yaay kan bay lancer défi?
Xaaral xaaral ma wax la rek, dama ne ma si cet sénégalais la war naa xam, yor naa xam ban wuyu moo taal kër jàmbur.
Waaw, mais doo lancer défi justice.
Dama ne du bindoon note jox ko directeur police léegi mu jàppal ma ne xaye.
Amina, mën naa eggali s'il vous plaît.
Dama ne li may wax yéen gën a dégg, wala yéen da ngeen bokkoon ci ñi taaloon. Dama ne bu bindoon note jox ko directeur police ne ko xam nga lu ma soxla, police yi jëppal a ngi nii, ne leen ñi taal kër gee dama soxla balaa mat 2 semaines ngeen indil man ñëpp jàpp leen, du ñu doy.
Moussa, doo ma daggal micro Nguer, coupeel ma ko micro Abdou Nguer, allez-y.
Voilà, yéen xam ngeen loolu nga enquête en cours.
Réew nag boo si nekkee, je pense que ni ku nekk dafa war a am place am. Justice dafa am nu muy doxee, mooy occuper affaire yi. Mais simple citoyen buy wax maa ngi lancé wala maa ngi jam président moom, chacun est libre de le dire. Mais li ñuy wax mooy campagne yi amul dara lu extraordinaire. Li si extraordinaire te mu am, est-ce que moo justifier résultat yi ou pas? C'est la première.
Dañ taal ci kër jàmbur.
Ah, bàyyi moo wax.
Voilà, moom micro
C'est la première fois un chef de parti bu accéder au pouvoir wàcc sur le terrain campagne.
Moussa da nga xam
Loolu tamit sénégalais yi bu ñu ko fàtte, c'est la première configuration mu am. Chef de parti yi bu ñu ak seen parti bu jëlee pouvoir bi, gouvernement bi ñoom ñoo daan gouverner. Bi qu'est-ce qui se passe? C'est le parti Sonko, il est le président par rapport à ce qui s'est passé, moom moo wàcc campagne. Léegi-léeg ñaar la si wane. Daf si wane ni ñi dem wax ni perte nañ électorat bi, jeunes yi mere nañ leen, déguerpissement yeeg loolu yëpp, il a su le gérer moom kese. Ñi waxoon ni 8 mois yi nii defuñu fi dara, amuñu projet, amuñu dara, askan bi wetti nañ leen, wàcc na ba convaincre askan bi, ba confirmer ni que ni leader la ba tey et que ni moom rek mën na gagner. La preuve en est que da ngay gis ci département yi ñu investir, kenn xamu leen. Fi ñu dëkk mën nañ fa am bañ a am benn notoriété bi, mais on vote pour Sonko et on vote pour Pastef. Loolu moom nekk na lu am, nekk na lu mu confirmer. Et ñuy saluer aussi formation bi nga xamante ni aussitôt ñoom dañ ko def, parce que député yi man ñi ma ci xam ñëpp, aussitôt ñu gagné noppale wuñu, ils ont parti en formation. Ñu demee à la formation et tout ça, Sonko ñëw na wax na leen. Nit nag xam nga moom bu fekkee da nga am bët yoo mën a gisee lu nit ñi xamul, ñun li ñu gis lañ mën a wax. Defal na leen formation, toog wax leen lan moo leen di xaar, lan la peuple bi di xaar ci ñoom, moom ci boppam lan lay xaar ci ñoom. Ginnaaw bi ñu defee formation boobu, dañ daan gis ay députés yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu dem, xamuñu loi yi, xamuñu texte yi, xamuñu. Ñoom dañuy xool fi ñu war a yëkkatee, ñu yëkkati fa ak loolu, et que loolu nit ñi dañ ko war a saluer, et que espoir ak attente la ñuy xaar ci ñoom. Le président il a lancé, on nous dit que ni ñoom am nañ ay projet de loi yoo xamante ni def nañ ko ba pare. Donc normalement suñ demee assemblée, fast track moo war a am. Et que bu ñu fàttee ne nag amatuñ porte de sortie lay, c'est-à-dire que bul askan bi joxee lépp, jox le président, nga wax ñu ni dëkk bi dafa am ruine, munoo gouverner sans lii, munoo gouverner sans les population bi dañ leen jox lépp. Et que foofu la ñu xoolee tey savoir faire Pastef ak lan la ñu yor ak loolu. Ñu nekk nit ñi foog ñu am, foog ñu mën a xaar tuuti. Munoo élire nit sur 5 ans, vite fait ay 8 mois nit ñi nekk si ay réseaux sociaux, ay groupe WhatsApp, bëgg a def ay justice bi wala bëgg a juger. Nañu bàyyi nit ñi garder.
Mais dañoo gisagul dara tax xam nga li ñu naan ci bu naree neex bu baxee xeeñ.
Waaw, mais gisaguñ dara tamit dafa répondre li nga xamante ni ku fekkul dara mënoo ko jiiñ dara. Jigéen boo ko joxul lu mu demee marché, mënoo na ko ciñ bi dafa war a xeeñ. Sa jabar moom boo ko joxul lu mu demee marché, da ngaa ñàkk dépasse ak loolu, da ngay dem lijjanti ñëw jox.
Mais quand même en 2012 président Macky Sall bi mu ñëwee, gis nañ ko lii nga xamoon.
Waaw.